Ausbillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boolu ñu jéggal, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ci teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, doo jaajëfal lu bari, di nuyu Sëriñ Cheikh Bara Fall ma fekk ci bunt bi ak waxtaan am solo wi, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen di tënk lenn ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu wa nafaana barakaat yi. Ñu di ko ànd ak yéen ci ndigalal kilifa gi Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou ba bu set rek bu 10 waxtu ci suba jotee, ndaxte mag ñi seenu dund lépp day ak soññee, lépp day ak waar. Seenug dund ñu jeexaloon ko tàkk ci jaamu Yàlla, lëggeel seenub sëriñ, Sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi leen di roy ci niñ daan waxee, niñ daan defee, da nga dund dund gu teey, dund gu barkeel, da nga dund dund goo xam ne ëllëg boo dajeek sa borom doo am dara looy rëccu. Kon loolee tax na di fàttali seenub dund, seeni jaar-jaar, dara ëppul ko solo. Dana soññi taalibe bi, dana ko jàjj, dana ko yokk pasteef, dana ko yokk ak xir ci bëgg Sëriñ Tuuba, ndax ñoom gis nga ne yemale wu ñoon Sëriñ Tuuba ak dara dara dara. Kon ñu ñëw ak yéen ci mag mi nga xam ne moom leen indi woon tey, incha Allah. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen indi woon ngir tënk ci ak dundam mooy Sëriñ Mouhamadou Sourang. Sëriñ Mouhamadou Sourang di kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuuba si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te gën a siiwee ci ma Sourang Sourang. Moom na gis nga ne baayam moo ngi tudd Bisari Sourang, yaayam tudd Silla Ñaan. Gis nga ne Sëriñ Mouhamadou Sourang moomee te gën a siiwee ci ma Sourang Sourang mi ngi gane àddina ci atum 1882 ci dëkkub Jura Jura Ngeen, wala boog Jura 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 Keen, di dëkku ay maamam, nekk tey ci département Tivaouane, région Thiès. Wax na ne bi mu amee 17 at ci la ko nijaayam ji tudd Ahmadou Gueye. Gis nga ne moo doonoon moom sëñ Ahmadou Gueye moomee moo doonoon kenn ci taalube maam Cheikh Ibrahima Fall yi gën a ràññee ko. Ci la ko yóbbu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba mujj mu doon ko mujj gi mu doon ku muy waxi mbóot bi nga xamee ne bu ko ci maam Cheikh ba yegg naak maam Cheikh foo xam ne mujj na mu doon ku muy waxi mbóot. Am na yeneen nettali yoo xam ne itam dañoo wax ne benn nijaayam moo ko yóbbu ci Sëriñ Tuuba. Kon yenn nettali yi dañ ne benn nijaayam moo ko yóbbu ci Sëriñ Tuuba ci ludul muy jaar ci kenn. Gis nga ne jataay boobee moo ko njëkk a wane ak Sëriñ Tuuba. Bim jataaye ak Sëriñ Tuuba, ku tedd ki tontuwul, daa jóg dugg ci biir ab diir mu delsi génne ab kaamil alquran, daa di tudd Yàlla, daa di génne ci kaamil bi aw kayit jox ko kenn ci fere yi nga xam ne newoon neen ca jataay ba, mu jox ko ci kenn ne ko jàng ko ca kaw. Kooka daa di ne ma Sourang lañu ci bind. Sëriñ Tuubaa ne cell lu yàgg, daal di wax mbooloo mi ne leen ci sama tukki bi sama borom digaloon na ma ma jàpp tur wii, ndax mooy turu ki nga xam ne ci wàllu àddina mooy lijjanti lu aju ci juma jimalay may ngir gërëmee la ko. Mu ne sunu borom moo ko waxoon lool. Sëriñ Ahmadou Sourang nag gën a siiwee ci ma Sourang Sourang. Gis nga ne mi ngi yaroo ci njaboot goo xam ne lislaam Lañu xam. Moom ba muy nekk gune gu ndaw la ko baayam Mamar Sire Surang, ci la ko baayam joojee dugal daaray alxuraan ngir mu jàng téereb Yàlla bi ak xam-xamu diine. Ci wetuk baayam ak yaayam, gis nga ne ñu bokkoon ci askan yu mag ci Sénégal, ci diggante Bawal ak Njàmbur ak Kajoor. Ci askan yu baax lañu bokkoon ci diggante boobee, Bawal, Njàmbur, Kajoor. Bokk na ci liy firndeel xam-xamam ak itteewoom ko, kii di Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Seex Abdul Ahad Mbàkke, di ab sëtam, nee na gannaaw bi mu gaañoo, kii di Seex Sohaybu Mbàkke moom Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mos na ko wax ne sa maam de amoon na ay téere yu am solo, ku mënoon a fexe ba jot ca dana baax. Waaw, ku mënoon a fexe ba jot ca dana baax. Sëriñ Ahmadu Surang nag, digganteem ak Sëriñ Tuba lu bokkut ak yoonam wu njëkka wim gisee ak Sëriñ Tuba te àndoon ak nijaayam fee sa Njaarim, amaat na beneen gisee ak Sëriñ Tuba ba tey ca Njaarim. Sëriñ Ahmadu Surang moo nettali ne Sëriñ Tuba daf ko woolu woon. Ba mu ñëwee toog, Sëriñ Tuba di ko xool, di ko xool, di ko xool di bu yàgg, waxu ko dara. Ba mu ko yeewi, mu laaj ko ñetti yoon ne ko: "Ma Surang, mbaawaa Ndar wormaal nañu la?" Waaw, mbaawaa Ndar wormaal nañu la? Yoon bu mu ko laajee loolu, ma Surang nee na ma ne ko: "Yow sëriñ bi, kan moo mën a ñàkka wormaal ku ne fi yow?" Nee na ca noonu la ko ku baax ki daal di yeewi. Mu ne bi ko Sëriñ Tuba waxee loolu, ne ko waa mbaa waa Ndar wormaal nañu la, nee na keroog la yëg ne am na mbóot mu Sëriñ Tuba def ci moom. Kon nee na bi ko Sëriñ Tuba waxee loolu la yëg ne am na mbóot mu Sëriñ Tuba def ci moom, ci diggam ak boroomam, ak mbóotum saaxir moo xam ne ubbil na ko buntu yépp ba tax mu mën a soobu ci naali yoonu murit ni mu ci sooboo. Nga gis ne taxawaayam ci yoon wi, moom Sëriñ Ahmadou Sourang, ci atum 1931, lu bokkut ak ziyaare yi mu daan faral di def ci Sëriñ Tuba fee ca Njaarim, moom Sëriñ Ahmadou Sourang daan nay faral di yónnee ay addiya dund, daan na ko yónnee ci ku baax ki, mu daan ko séddalewaat ci jaamu Yàlla yi bu yeggee. Ku baax ki noonu la daan def, da daan séddalewaat ci jaamu Yàlla yi. Nga gis ne gannaaw làquk sëriñ bi, dafa ànd ak Cheikh Moustapha di ko doxal ay yitte yu jëm ci liggéeyu jumaa ji. Ba bu Sëriñ Modou Moustapha wootee liggéey bii, mooy liggéeyu jumaa ji, wax nañ ne dafa jaay kër ya mu amoon ak seeni titre foncier. Moom Sëriñ Ahmadou Sourang, kër ya mu amoon ak seeni titre foncier yëpp da koo jaay, boole koog joxe boppam ak njabootam ci liggéey jumaa ji. Ci noonu ci la dem France ci ndigalal Sëriñ Modou Moustapha Mbacke ak Blaise Diagne, di lijjanti autorisation pour tabaxu jumaa ji ak teewal yoonu murit ci atte yi ñu ko doon atte, ak kii di Talani, di entrepreneur bi yoroon liggéey bi, ba Yàlla def ci ndam, kayiti jumaa ji lijjanti ko ba liggéey bi tàmbali. Bokk na ci li Sëriñ Ahmadou Sourang lijjanti muy titre foncier bu Tuuba, ba tax dëkk bi mën a yilif boppam. Gis nga ne moom moo ko xalaat, wax ko Cheikh Moustapha, mu doxloo ko ko. Sëriñ Ahmadou Sourang dafa gëmoon dundee ñaqam ak dimbale ñi nga xam ne moo leen tane. Gis nga ne li mu doon doon kenn ci magi taalibe yi Sëriñ Tuba yi, teewutoon mu boole koog jëfee li Sëriñ Tuba jàngale ci boole liggéey ak jaamu Yàlla. Ci loolu def na métier tailleur ci loo xam ne.
Kii di maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko boole woon ak ku ko jox machine boobee mu doon ñëwee. Def na itam agro alimentaire, ngir amoon na boulangerie boo xam ne moo ko moomaloon boppam. Nga gis ne yàgg na itam ci yaxantu, ndax doon na def import export, muy jënd ak jaay ci bitim réew, ba amoon na ci ay kayit ci nguurug tubaab bi fi nekkoon. Mu doonoon kenn ci doomi réew mi ci ñu ñuul. Amoon na kayit goo xam ne kayit gu kawe la, nga xam ne tubaab yi ñoo ko daan am. Doonoon na itam kilifa ci wàllu doxaliinu réew mi, ndax gis nga ne jiite na fi chambre de commerce bu Ndar. Am na itam médaille yu bari yu ñu ko jox ngir ràññeeku ci liggéeyal réew mi, rawatina doomu Ndar gi mu doonoon. Waaye ciri àddina yooyu yëpp nga xam ne ci jàmbaar ak defarug Sëriñ Tuba la ko amee, cër yi mu amoon ci biiri mbokkam ak waa dëkkam, rawatina yi mu am ci yoonu murit, gis nga ne moo ko gënaloon fuuf. Ndax tubaab bi bi muy joxe kayiti nationalité yi France yi, bam koy joxe lenn ci doomi réew mi, gis nga ne moom mi bëggoon nañu ko jox ci kayit yi nationalité yooyee, bañ koy jox lenn ci doomi réew mi, ci kenn ku nekk la nga jiitu woon ci commune yi, muy Ndar, Dakar, Tëngéej, Gorée, gaaraloon nañu ko ngir jox ko ci kayit yooyee. Waaye gis nga ne daa gàntal, moom Sëriñ Ahmadou Sourang daa gàntal, wane ne des di doomi réew mi moo ko gënal. Wàccukaay boobu ak cër boobu mu amoon ci yoonu murit, gis nga ne yombul. Mu doon magum taalube bu jëfa jëfa jëf ci yoonu murit, moom Sëriñ Ahmadou Sourang. Waaye gis nga ne it jëf na lool ci naalu jumaa ji nga xam ne moo gënoon a mag ci mébéti Sëriñ Tuubaa yi. Waaye àgg na ci jaxasoog waa kër sëriñ bi ci jëflante ak gorom lante ba Sëriñ Modou Moustapha, gis nga ne joxoon na ko doomam ju jigéen muy soxna Bintu Mbàkke, mu am ci Sëriñ Moustapha Sourang, jiite woon université bu Dakar, nekkoon na fi itam ministère bi yor njàng mi ci réew mi. Naka noon kii di Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke doonoon ñetteelu xalifa yoonu murit, gis nga ne moom it yoroon na doomi Sëriñ Ahmadou Sourang, muy Aja Ndey Sourang, nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Seexuna Mbàkke mu mag moom Sëriñ Abdul Ahad, ak kii di soxna May Laat ba tey mooy waajuram, ak soxna Musli Laat ak soxna Ami Laat. Naka noon kii di docteur Moustapha Sourang, nga xam ne jiitoon na fa hôpital Ndaamaatu, gannaaw bi mu jiite hôpital Seexul Xadim, ak kii di Abdul Ahad Sourang, nga xam ne nekkoon na ambassadeur Sénégal ca Côte d'Ivoire, gis nga ne moo jur seen baay muy Alxaaji Bamba Sourang ak Alxaaji Ibrahima Sourang ak Alxaaji Mamar Sourang ak ñañu bokkal ma Sourang. Kon Sëriñ Ahmadou Sourang ku amoon cër bu rëy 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 la ci yoon wi, liggéey fi liggéey bu rëy rëy rëy. Gis nga ne moom nag mi ngi wàcc liggéey ci 8 fan ci fukkeelu weer ci atum tubaab, muy 8 octobre ci atum 1963, muy at mi nga xam ne ci lañu ubbi jumaay Tuubaa ji, nga xam ne ab liggéeyam ràññeeku na ci wàllu ay addiya ak wàllu lijjanti kayit yi ci aju. Bi mu wàccee liggéey, kii di Cheikh Mamadou Fadal di ñaareelu xalifa yoonu murit moo ko taxawu, digal kilifa yoon wi ñu teewee ci ab dencam, waaye digalit Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne Moo doonoon imaamu jumaay Tuuba, doon it ñeenteelu xalifa Sëriñ Tuuba. Gis nga ne Sëñ Fàllu moo digaloon Sëñ Abdul Xaadir moomee mu jullee ko, ñu denc ko ci armeelu Tuuba yi. Li ëpp ci doomi Sëriñ Tuuba yi ak lu baari ci kilifa yoon wi wàcc nañu këram fee ca Ndar ci dundam, waaye gannaaw bi mu wàccee liggéey it nag. Kon li ab tënk la ci dundu jàmbaar ju tedd jooje muy Sëriñ Ahmadu Sourang, te gën a siiwee ci ma Sourang Sourang. Di ñaan suñu borom dolli yërmande, njëggal ci moom, dolli ay leeram te taas ñu ci barkem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salatan daimatan bi dawaami mulkillah.